Anniversaire am la.
Anniversaire am.
Anniversaire am la, waaw.
Ndeysaan.
Yeah.
Gis naa démb rek gars yi da koy menacé ma daan kel rek.
Démb dama woon taar c'est 10 000 jëloo ma, damay julli, maa ngi damay julli, man ko tamit.
Kii laa bëgg ma ñu waxee seen waa ji pour ma ñaar ñii la ma bëgg leen a attaqué, mais ndeke
Fallou Gabou moom loolu ma def mu yàgg. Non, kii moom xol bi set du guy moom Gabou moom.
Non.
Gabou du si bi daa du si bi.
Léegi bu génnee ko daf ma poñe.
Dama la poñe. Ah. Waaw, loolu ñu ko
Ma ñëw ñu jox ma benn
Waaw, loolu ñu ko dugal ci loxo yow Dio.
Barke Sëñ Tuba daa bañ fi mu
Yàlla ay.
Ay ñi ma ko waxee ne.
Feeling Dakar.
Noo gisee li nga xam ne Baye Ndiaye teg na ko Albourakh Events ñëw def?
Albourakh Events ca kaw ca kanam ak yeneen ak yeneen, incha Allah rabbi, yeneen style ak yeneen vibes. Yeah.
Tey dina na gala bi lan la ñaar pare pour def?
Waaw, comme man ndax man na dama ñëw comme seen correspondant, dama ñëw pour couvrir comme yéen. Man dañ maa fay, fay ma cachet, defal ma lépp, loger, nourri, jox ma lépp pour ma ñëw couvrir événement. Moo tax ma jógee Paris démb ñëw fii Gambia, incha Allah rabbi, pour couvrir yëf yi.
Mais ñaar, ça fait quoi nga ñu dem ba jamono. Téye di sinap. Nga mel ni ñaar xale yi ba noppi bëgg am contrat yi ngay am léegi xale yëpp sinap.
Xam nga nag affaire bi nag, snap bi yomb na, téye téléphone yomb na, mais am contenu bi moo jafe, am vue, am ay 1 million et quelques abonnés, loolu moo jafe. Te man snap bi, xam nga tamit snap bi, liggéey bu ne, maanaam métier bu ne da nga koy respecté rek, mu respecté la. Tey boo ci ñàkkoon fay ay happy birthday nga yem ay heure ménage ak nangam nangam, doo dem daan ak président. Man dem naa ci organisation yu mag yi, dem naa Nations Unies, dem naa CEDEAO, ànd naa président de la République. Loolu yëpp fulla ak américain bi naan mind your business moom moo may loolu.
Mais ñaata contrat lay faral di gagné annuellement?
Am naa ay convention daal yoo xam ne des sociétés yoo xam ne ma tudd seen tur. Am naa quatre sociétés yoo xam ne chaque année dañu may fay 10 millions, 10 millions la, 40 millions la convention. Yeah. Loolu ça n'a rien à voir ak ñoom Modou Gueye tax na chaque fin du mois 1 million la, suñu bet day joxe 1 million ak ay au garage, yeneen ak yeneen dañuy joxe chaque fin du mois.
Mais ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi toog ci réseaux sociaux yi ne ñoom ils perçoivent 5 millions par semaine, ndax loolu noonu?
Xam nga ku nekk la ngay am yaa ko xam, mais yow leer na yéen ñi waa média xam nga ni man li may am ci Snap moom nit amu ko ci Snap moom.
Par semaine ñaata ngay percevoir?
Xaw ma par semaine la ma, mais chaque année moom dinaa am minimum 50 millions ci convention. Loolu ça n'a rien à voir rek ak mensuel yi xam ne par 1 million la wala un mensuel par 50 000, comme ay Modou Gueye Héritage, ay au garage ak ñoom Baye Ndiaye Albourakh ak yeneen ak yeneen.
Sa collaboration ak son excellence le président Macky Sall, ñu bëri ñu ngi lay critiquer naan la yow nekkoo si presse te boo demee ànd ak.
Man yoruma presse, yoruma journaliste, du métier, du diplôme, du CV moom fa yóbbu. Ñetti phrase laa waree àdduna, aka from Faramareen Music mooy sama CV, moom laa demee fa ne ci àdduna. Yeah.
Ñaa digganteem ak Modou Lo.
Modou Lo koñ moo ñu boole unité 10, mu dëkk ci koñ, ma dëkk ci koñ mu loolu moo tax Papa Bégaay Mbaye tuddee ma mu ñaa bu xarañ loo. Foofu la ñaa xarañ loo tàmbale. Man Modou Lo du affaire de supporter, affaire de fans. Koñ moo ñu lié maa ngi moom.
Notoriété am ak popularité am daf koy commencé ñàkk parcelle. Am na ñuy wax sax naan ñu ngi waaj def combat, mais amul ku jug parcelle def affiche.
Xam nga Modou Lo notoriété am loolu Noonu loolu xaw ma ci dara ndax loolu moom la concerné.
C'est vrai ou pas?
Da nga koy laaj, nga laaj ko question boobu. Man da nga may laaj li ma maîtriser, ma wax ci li ma maîtriser. Loolu moom la, c'est lui l'éditeur, moom moo xam fi mu toll, moo xam ñi mu ñàkk, moo xam ñi mu am.
Mais ñaa tey lan la ñëwee? Business la ñëwee wala en tant que supporter?
Dama ñëw en tant que un influenceur bu ñu fay des millions, couverture médiatique, ma ñëw couvrir événement, mais ñëw ma en tant que ñaabu xam ne man professionnel la, wees naa fu may ànd ak nit di ko supporter.
Modou Lo?
Ñaa dafa saraxe buuse ci dàll yi.
Non, sax moom sama xarit la te sama directeur ki xam ne moom ma njëkk a fayal convention, fay ma ay millions, ma koy liggéey chaque année, kooku la téye dàllam, sama xarit la. Lat Diop sama directeur la. mu téye Non, dinaa téye suma dàll, dinaa téye samay dàll morom, mais téye dàll loolu problème.
Mais yow doo téye dàll kenn.
Yow boo simee sa dàll mën naa la ko téye, loolu problème. Téye dàll.
Mais sa relation ak moom nan la demee?
Kan ci?
Yaa Boucher.
Maag Boucher sama xarit la nii rek, comme ni ma amee yeneen xarit, sama waay la rek wax dëgg yàlla.
Ngeen yéen ñaar.
Non, rival de man dans ma tête aw ma adversaire, dans ma tête aw ma concurrent.
Ah, yaay number one.
Maay number one, maay taayira bu mag bi Hizbut Tarqiyyah.
Mais ñoom Wally, nga baal ma rek, disque d'or bi ak Wally Seck, am na ñu naan Wally day def campagne pour am ko, te c'est la première fois artiste di def campagne pour am disque d'or.
Luy campagne bu am disque d'or? Wally ba am ay fara fan ñu naan Faramareen. Non, garaawul, man dama fragile, am problème.
Waaw, disque d'or bi am na ñu naan Wally da ci def campagne quoi.
Disque d'or bi yàlla Disque d'or bi
Damaa lay promotion ci album.
Gars yi loolu sax
disque d'or bi yàlla dina ko jox ci kattan suñu borom, ndax disque d'or 50 000 album moo koy def. Yàlla am na plus de 50 000 Faramareen yu mën a jënd.
Ñuy wax naan Wally jënd na disque d'or ba pare nii, ay campagne la nekk di wax rek, mais jënd na ko ba pare.
Non, Wally moom, xam nga Wally yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Loolu moom lu pare la, yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Yeah.
Kon jëndul disque d'or, am na ñu naan Wally dafa jënd disque d'or.
Mais kan disque d'or kenn du ko jaay. Plateforme yi la, boo jaayee 50 000 Exemplaire ñu jox la disque d'or, loolu du lu ñuy jaay, ay jaay fii la am.
Mais ban publicité ngay def ci albumu Wally Seck international?
Album bi, li ma ci def mooy ba ñuy signé contrat bi, man moom ak Ndiagoro ñoo demoon Believe signé ci contrat bi. Maag moom ñu am exclusive image yi. Wally maag moom lundi, mardi, mercredi la dara dox suñu diggante. Suma xarit la, 10 ans États-Unis, 4 ans France, 5 ans Angleterre, ñaari Chine, benn Dubaï la ma defal. Kooku yóbbu na ma ba yóbbu ma màkk.
Mais gars yi nee nañ Gambie Pape Diouf ko moom, Wally Seck moom ci Dakar, ndax loolu la nga koy dëggal?
Xam nga ki moom fii, loolu da nga koy laaj Adama Barrow. Moi, je suis pas un Gambien, je suis un Sénégalais, je suis un citoyen du monde.
Non, waxee ma côté boobu. Albourakh Events laay waxee, événement.
Albourakh Events moo tëgg affaire bi, fay Pape Diouf cachet, fay ñaaxarañ lo cachet, fay mbëri cachet, ñi ñëw liggéey si.
Ak ñaar coopération ak ki nga xamante ne